Jaa ati bu dikkee asaaqatu wala ñaareel ga, bis booba yow ma yafiru dana daw almaru cam si min aqihi ca mbokkam ma, wa ummihi ak yaayam, wa ubbi wa abihi ak baayam, wa saahibatihi ak soxnaam, wa banihi ak doomam ya. Li kulli imri'in ñal na cam su ne minhum ca ñoom yow bisa keroog sha'nun mbir yughnihi boobu dana doy ko. Wujuhun am na cëlmaay yawma isin bisab keroog, maanaam musfiratun aji leer la, musfiratun aji melxati la ci leer, daahikatun aji maanaam aji bég la, mustabsiratun aji kontaan la borom xarxaram ba. Waaye wujuhun am na cëlmaay yawma isin bisab keroog alayha nekk na ca xabaratun pënd, xabaratun ñuul ñuul, tarhaquha mbir moomu dana yéeg ko xataratun maanaam dogitu lëndëm. Ulaayka yooye gaay hum ñoom kafaratu ñooy way weddi ña, fajaratu ñooy kàccoor ya. Boobaa kàccoor ya seen xar-xaram ya buñ dekkee day ñuul kuk mel ni dogitu lëndëm, xar-xaram ba poussière. Waaye ki nga xam ne dafa texe bu dekkee ëllëg ci bàmmeelam xar-xaramam day yanji leer naññ. Su ko defee nag borom kontaan lool, bég lool. Su ko defee tamit nag tabaarakallaahu yooyu yëpp Yàlla nga ko ciy wane. Mu ne yowmal qiyaam nit ñi danañ daw, gis sa baay rek daw ngir ragal xaq ya, gis sa jabar daw ngir ragal dépense yu manqué ya, gis sa doom ya daw. Su ko defee gis say mbokk daw, kenn ku ci nekk yaa ngi ne man de damaa ragal manqué le, waxuma li dox sama digganteeg moom.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Salaamaaleykum soppe xarit yi, yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga ci tafsir alquran yi, numéro bii di daw suuf, mën nga ñu ci envoyé message WhatsApp, incha allahu rabbi di nga si jot.